الله أكبر، الله أكبر.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi ziar ñëpp ñi ci saal bi, di ziar Serigne Assane Kane, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santatee Yàlla suñu borom niñ baaxoo sante te mooy wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi alwahidul ahad.
Alhamdulilahi wahidul ahad.
Alhamdulillahi xaqa hamdihi.
Alhamdulilahi xaqa hamdihi.
Alhamdulillahi ala kulli xaal.
Alhamdulilahi ala kulli xaal.
Suma salaatu wassalaam
Summa salaatu wa salaam
ala sayyidina Muhammad Rasulullah
ala sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Aysa, bu ñu jiitalee sant Yàlla ci façon bi wala ci façon yii, te julli ci alayhi salaatu wasalaam tam ci façon yii, nu ngi siyaar le monde entier, sóoraale problème mu temps ak heure. Kon da ngay dugg Amérique rek lancer benn message ñëpp ñu leen na ngeen def ñoom tante sa tante ñoom ak sa papa ñoom.
Sëñ daam mi ngi Sénégal, ñëw na tey, nee na sànq mënu la woon jot.
Moom bu xasee dugg Sénégal fekk ci moom.
Pourtant dafa dugg Sénégal ak woote, Yàlla xam na ko. Ne ma neel sëñ bi agsi naa.
Loolu yow la ko beral.
Déedéet, wallaay laajal Aziz, dafa dugg ne ma neel Aïcha agsi naa, wallaay Azim.
Aziz jot nga ko? Maag Assis ñoo koy mujjee jot.
Ba may waxal sëñ daam lay déggoo ma.
Ah dégg waxul dégg de, jot la wax. Ndaaw maa ngi ñoo bokk benn quartier. Toog na fi bay bëgg a dem. Saaru kit na paas yooyu xam nga.
Sëñ bi daal, sëñ daam wàcc na, ñeneen ñi ñu ngi ci yoon bi, xam naa ne dinañ wàcc. Baal tooñ.
Wàcc fa fu mu yëg ba wàcc.
Maanaam ñu ngi ci yoon bi di ñëw.
Na toog ci roxam boobu rek. Ñu koy siyaare.
Sëñ daam toogal noonu rek yow.
Waaw, léegi ñu ñaan autorisation soxna si rek.
Waaw.
Soxna si boo noppee àll rek.
Ndeysaan.
Waaw, boo noppee àll suñu daam tuuti rek.
Ndeysaan.
Xanaa balaa màggal gi xanaa dina yëglu.
Wax dëgg Yàlla dina ñëw.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu soxna Mari.
Waaw, ndeysaan.
Di ko ñaanal Yàlla jàmm, tawféex te bëgg lu baax lool nag. Ak képp ku mel ni moom ci ñuy topp seen bi fu ngeen mën a ne.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di saluer ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Di leen sargal, leen ndokkeel ci weeru teddu mag wii di weeru safar.
Amiin yaa rabbi.
Nga xam ni bari na lu Yàlla baaxle. Yu ci ëpp ci biir weer bi la nekk.
Ndeysaan.
Soo ko détaillé woon tey du rek tukki sëñ bi. Weer wi ci boppam moo barkeel te bari ay mbóot. Yàlla nañ ko jariñoo. Lu mu fi fekk ci lënt lënt Yàlla na ko raxas.
Amiin.
Lu mu fi fekk ci mébét Yàlla na ko ñoddi.
Amiin yaa rabbi.
Bi jaay seedi wu jot alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Da ngay dem Europe, union bi yëpp ñu siyaar leen. Dem ci golfe bi réewu naar yëpp ñu siyaar leen. Def Afrique siyaar ñëpp. Di ñu wër. Waa Argentine ñu ngi fi woon léegi nii. Waa Espagne ñoom Rama ñu ngi fi. Waa Bambey ñu ngi nii toog.
Waaw, ñoom Sadio. Soxna Sadio.
Waaw walaay joxaane mu baax
Ñu baax. Ñoom dañoo baax ndeysaan.
Abdou si xàmmee nga soxna Sadio. Amul morom mook ñu mu àndal.
Ñoo bokk màggal gu ndaw gi léegi.
Soxna boobaa ngi nii toog. Waaw yow de man leen ndaw ndaw loo man.
Màggal gu ndaw gi ñoo ko bokkoon léegi.
Moom la dàq film de ak caméra. Biñ leen woo ay sama leen ndaw lu mu mun.
Pourtant am na ko fasaalit ba ne mooy def émission bi tey de.
Waaw, yaakaaroon naa ko de. Barakallah. Taw feexa noonu. Nu siyaar leen ñoom ñëpp. Soxna Koura siyaar leen, sëñ Babacar, waa kër Baaba ñëpp a ngi fi.
Ndeysaan.
Sëñ Xaadim Mbàkke Gaawaan. Sëñ ñu siyaar la, sëñ naa Daawu dañu ngi toog.
Ndeysaan.
Ak ñoom soxna Ndey, dégg nga ko. Adja soxna ñoom ñëpp ñu ngi fi. Lamp yamay xaw a këfin. Waaye ku teew fii rek maa ngi lay siyaara. Di leen ñaan ngeen am tawfeex te am sutura te am ndimbalul Yàlla.
Amiin.
Yàlla ko Yàlla def ci yéen, def ko ci ñun.
Amiin.
Soxna ay seen ngay siyaare.
Ñu lay delloo ziar bu baax.
Di la sargal yow tamit.
Ndeysaan.
Di la ñaanal nga am jàmm, am tawfeex ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Émission bi moom xam naa ne am na ci xorom soo ci def soo xam ne. Léegi-léegi rek am na ko may laaj ni ma damay ree ba sonn ndeysaan. Ma koy ree mu ne soxna Aysa. Nee na moom ba ngay expliquer puju néeg yi.
Beneen affaire la ci moom. Ak li ñu fi doon wax fan fii te nga fab sa loxo bi di yëngal naan affaire boobu. Man ko man xaw ma boobu affaire ban la de, xam naa moom dina ko wax. Ah, maanaam ku jàmbaare lañ doon waxtaane nga jaawale affaire yi.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Mu ngoog, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, la ñaanal tawfeex ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Di siyaar si Abdou Aziz mii, liggéey bu rafet moom tamit ak cawarte yi. Xam nga ni tey jii ñu ngi ci circonstance yu Waaw, mais bëgg rek soppe yi am luñ jàpp moo tax ñu xaar, parce que tey mooy daje màggal bi.
Yu xat sax. Wallaay. Wallaay. Wallaahi.
Ñun ñaa ngi ñii toog di xaar ku dugg keneen génn, waaye ñu ne fokk ñu am tuuti doos boo leen joxe.
Wallaay. Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Tey la ajuma 17 septembre. Yàlla nañ ko fekk 2022, 17 yi te ànd ak jàmm, ànd ak tawfeex ak sutura.
Amiin. Amiin yaa rabbi.
Ni ma ko waxoon keroog, nga gën fee kafin, gën fee kafin, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Gudd fan am fi.
Amiin, amiin yaa rabbi. Amiin.
Ñaata 100 ans?
Tarkala, amiin. Déedéet, 100 ans ma bëgguma.
Temps yi rek dama lay xalaatal, maanaam bu àdduna tukkee na nga des fi yow képp.
Déedéet, man kay duma fi des.
Waaw, am da ngay waaxu wet gu la neex, doo daje kenn ku la seene.
Sëñ bi boobu baaxul.
Ah, mu doon xam nga gudd fan laa lay ñaanal rek.
Déedéet.
Ah, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak tawfeex ak sutura.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Bisimilah soxna Aïssa.
Waaw kay, jërëjëf Kane Diallo. Lii ñu dëgg ma muy màggal gi, Yàlla nañ ci àgg ak jàmm ak salaam. Di wax ne rek Yàlla na nga àggale ak sa sago. Ñu ci invité ñëpp foofa ca Ndaamaatu. Nee nañ leen ne ñëpp ñëw, gan yi, ah, ñi nga xam ne ñu ngi ci yoon bi, ñiy wàcc ak ñi ñuy waajal, ñëpp ñu ngi leen di xaar noonu agsi ak jàmm. Ñi ci biir réew mi la même chose. Donc Yàlla na Yàlla may ñu ko màggalu jàmm. Xam naa ne àjjuma daan ci ñëw tuuti sëñ bi ci màggal gi. Ñu dem régie ñëw ci première laaj bi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Waaw kay, ñu daal di ñëw ci première laaj bi. Mbokk mi nee na ginnaaw ba nga joxee ca jamono jële ay at la sax du ne jamono jële li nga xam ne mooy alam nashra 19 ci fajar gi ak fatiha ak yeneen ak yeneen ñaan yooyu nga xam ne ñoom baaxoon nañ ko di ko def. Donc nee na dafa bëgg a xam rek li nga xam ne mooy ay njëriñu alam nashra, waaye alam nashra ana lan la ci Yàlla wax?
Alam nasra, Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lay waxal
Sallallahu alayhi wa sallam.
ci bopp wax yi.
Ndeysaan.
Boo demee ba ci mujj gi muy généraliser ñun ñëpp, ku nekk lu jafe ci yow boo ko bëggee nooy def ba mu yomb.
Ndeysaan.
Lu yomb te xamoon noo koy seeree ni mu lay rëccee. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ca fin ba ma nga lay wax ne boo sonnatee ci jaamu Yàlla ba pare, bul jóg rek dem, tàllalal sa loxo sa borom, wax ko sa soxla.
Ndeysaan.
Xam nga gis ñoo xam ne bu ne salaamaaleykum ne fa jet mel ni dafa doon jullee dafa ragal.
Dem fa xaar imam.
Yàlla ne bu leen ko defati.
Ndeysaan.
Kon ku leen ngeen ko dégg.
Macha Allah.
Maa ngi fi nekk naa sëñ bee ma woo malade bu fay Masamba. Suñ borom nee na boo julleetee ba pare toogal wax ma sa soxla ma defal la ko.
Ndeysaan.
Joxaan yaa ngi dégg, loolu la Yàlla wax. Julli kenn du ko gaawtoo, da nga koy teelu.
Te kenn du ko engros.
Mukk. Li gaa yi def en gros boobu.
Suñu mbokk yi dañ koy engros de.
Xëy ba mu neex la nga wàcc regroupé leen dóor mu daanu.
Waaw.
Noonu la ko ñu mbay sàmm waxee.
Naan moo gën bañ koo def.
Waaw.
Loolu de dañuy
Ne ba xëyee suba ba léegi daal maa ngi ci nangam nangam, damaa ñëw rek dajale yëpp dóorandoo ko mu daanu benn yoon. Julli gu ñuy dóor mu daanu nag bu ñuy taxawal ko gën. Ndax Yàlla dafa wax ni taxawal leen ko, ñoom ne dañ koy dóor mu daanu. Aqimu salaat mooy taxawal leen julli.
Wallaay.
Maar di taale kon en gros baaxul bu mënee ñàkk. Li tax mu mën a am rek mooy nekk foo xam ne ñoom julli xewu fa.
Ndeysaan.
Signé contrat boo xam ne julli bokku ca. Boo ko defee ñu dàq la. Te loolu jullit waru ko def. Looy def ne sóoraale ci Yàlla sa borom tabaaraka wa taala. Looy def ne sóoraale ci Yàlla sa borom tabaaraka wa taala. Loolu moo gën. Léegi nag soxna Aïcha, fi may jëkk a waxee yow mooy chiffre 19. 19.
Mooy basmala.
Chiffre 19. Dégg nga ko? Mooy basmala.
Basmala, waaw.
Xam nga boo limee arafi basmala, ba siin mimara muy bismi, ñett la. Allah, alif laam laam alsaxira, ñeent la. Ba basmala jeex 10 leetar la ak juróom-ñeent. Lu tax Yàlla def ko? Xam nga ne aljanna 10 carrefour ak juróom-ñeent moo fa ne, maanaam ay rond point wala ay voie boog yi ngay dem. Soo yéegee siraat ba wàcc, bu nit ñi faatoo ba ku ne tëdd la nga war a tëdd ci lim,
Ndeysaan.
ba suur bi Yàlla soxlaa invité waat jaam yi mu ñëw pour wax ak ñoom suñu dekkee ba pare, mu teg benn pont boo xam ne ñëpp dañ ko war a yéeg wàcc muy siraat. Soo ne cëpp ci suuf pont bi rek, duwaañ ñi nekk foofu 19 lañu. Pourquoi ça 19 19? Kon leneen a ngi ci biir. Moo tax moom buy laaj ni lu tax saar bi ñu war ko def 19, moo tax ma jox ko 19 19 yooyu nga xam ni soo ko saxalee mucc ci duwaañ yële ca suufu siraat, te soo ko saxalee 19 carrefour aljana yëpp di nga fa tourné.
Macha Allah. Macha Allah.
Te soo ko saxalee 19 fois yi, maanaam ci diiru 19 fan, maanaam saa yoo ko jàngee benn yoon, bàkkaaru 19 ans Yàlla baal la ko. Bismillahi rahmani rahim.
Macha Allah.
Ak rëy.
Wallaahi.
Yënga nga ni ismilaahil ahsan bi ñuy seet foofu la nekk, bi nga xam ne ku ko xam doo lakk.
Ah, doo lakk. Macha Allah.
Te boo ko respecté Yàlla faj sa aaju faw.
Macha Allah.
Ci basmala la nekk.
Ah sëñ bi, tey nag tey may nga bu fort bu ñëpp di wër.
Boobu kay moom
Boobu moom jàppot bi la moom, gaaw leen gaaw.
foofu la nekk.
Macha Allah.
Doomu aadama xir rek fu ne mu jëm fa.
Ndeysaan.
Bi ko borom bi di jàngale dafa wax ni bismi ci tudd turu la ci topp.
Laahi.
Jeex na. Laahi boobu mooy ismilaay ahsam. Ñu ko kon Allah mooy tur bu ngand bi. Bismi ci tudd tur bi nga xam ni ci lay nii defaree àdduna da ci defaroo alaxira. Bismi ci tudd tur bi nga xam ni ci la la Yàlla jéggale loo ko tooñoon, ci la lay may loo ko ñaanoon. Bismi ci tudd turu ki nga xamante nii ci ngay dunde, ci ngay dee. Bismi ci tudd turu ki nga xam ne ci ngay xame, ci ngay réere. Bismi ci tudd turu ki nga xam ne ci ngay màggee, màggete, ci ngay ndawe. Ban tur la? Allah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ndeysaan.
Bismillah. Allahi moomu arrahman, koo gis mu nekk ci àdduna,
Ndeysaan.
li nga war a am ci wërsëg, ki la ko dimbalee ba nga jot ko mooy Allah.
Allah.
Amul yéefar, amul julit nag, ñépp la ko Yàlla boole Rahman ndimbalam. Léegi nga gis ko ko mën a tooñ lool, Yàlla jalal ko ba mu bari da boo seet sax da nga ne day ëppale julit bi. Rahmaan yee tax ndimbalul Yàlla. Benn waay jàq toog biir këram ne moo fu ma jëm suba, tàllal ay loxoom ne Allah, suñu borom faj aajoom, fu mu koy jaarale ci Rahmaan. Kon mooy dimbali ku ko neex ci allahu bii moom Rahmaan mi.
Macha Allah.
Bismi ci turu Allah boobu ñuy wax arrahim, képp kuy dem àjjana ëllëg ci ngay jaar. Arrahim ci la Yàlla yërëmee ku ko neex ci Allah. Arrahim ci la Yàlla yërëmee ku ko neex. Kon bële ndimbal la àdduna ak alaxira, jullit ak yéefara ko bokk, bàyyi ma ak nit, environnement bi ku ne am na ci wàll. Waaye arrahim ñi nekk ci li neex Yàlla képp ñoo koy am, fu ñu koy jële, ku leen koy jox Allah.
Allah.
Kon laahu, laahi, yaa Allah, laa ilaha illallah, secret baa ngi noonu. Moom lañuy tudde ismu saati. À part moom loo fi gis ay sifaat la. Mooy saati mooy jëmm ji, ak sifaat mooy melokaan yi, couleur yi. Waaye lu yëngu lu ne la ko yëngal mooy Allah, li ñu yëngal mooy yeneen yi ci des.
Li ko yëngal moo ko ëpp doole.
Moo tax 99 tur ak juróom-ñeent yi ngay gis yëpp boo ko seetee ca bopp ba moom ngay fekk mu teg fa allahu rahmaanu rahimu maliku xuduusu salaam mu'min muhaymin azizu jabar mutakabbir, ba kere ngay dem 99.
Moom nga fekk ci kaw. Moo leen ëmb ñoom ñëpp.
Ok, kon ndekete kon Kuy sikkar ba jàpp ci laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ndeke dafa for nga dog bi.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Suñu mbokku naar yi.
For wallaay ndeysaan akanu ko man laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, tàkk léegi doon waliyu.
Wallaahi moom rek la ñuy def. Ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Macha allah.
Maa la ko wax, mais mooy loolu. Kon bismillah moo nekk noonu. Moom nag bari na ay wax, jiitoo na fi kaamilu alquran bi lu ëpp milliard d'années. Moom bismillahi rahmaani rahim ni faatee jiitoo li ci des, niñ leen xaaje bismillahi rahmaani rahim moo jiitu faatee, faatee moo jiitu li des ci kaamil bi.
Noo fi la ko fekk.
Waaw, amoon na ci wàllam ñaari baat nag la ci yore woon moom. Moom noo bismillah ci tudd turu Yàlla mu joraaxa ca lay daware gaalam ga, mu joraaxa wa mursaaha inna rabbi la xafurun rahim.
Ndeysaan. Yaa ndeysaan.
Kon bismillah képp laa amoon ak rahim, waaye amul woon Rahman.
Macha allah.
Gaal gi su daan daw noohin su bëggee départ, yow xam nga da ngay fob sa caabi dugal ci barab, yëngal mu jëm droite, fob sa tànk bës ko, du ko ci fekk.
Waaw. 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 Ndeysaan.
Danaa bismillah rek gaal ga ni kur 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 daal di commencé riir.
Ci. Laa ilaaha.
Bu bëggee mu gën a accéléré it bismillah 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 rek lay wax. Nu mu def baat bi gaal gi def ko.
Ci.
Su demee bëgg a jàdd droite day wax bismillah jëm noona, gaal gi jëm fa. Bu dee gauche bismillah jëm fa, bu bëggee freiné day bismillah sëgg.
Yàlla rek a mën.
Te ah bismillah daal mooy télécommandé gaalu yont Yàlla Nuux gi.
Ci.
Mujraaha mooy dawal gaar ga, wa mursaaha moo koy arrêté. Inna rabbi naka sama borom la xafurun dafay jéggal képp ku nekk ci biir gaar gi, rahim ba noppi yërëm ko.
Ndeysaan.
Kon bismillah amoon na foofu, waaye amul woon Rahman.
Mu woon Rahmaan.
Kon bismillah ngoog, waaye ñu continuer.
Firawna amoon na ko moom complet.
Waaw, ca buntu këram, waaye sax da ko safoon rek.
Moom complet bi la amoon. Waaw.
Waa ji benn décorateur bu doon boo xamante ni benn peintrier moo ko defaroon Firawna ci buntu këram. Pourtant kooka dafa jàng aar sax, waaye xamul woon li muy def, dafa mënoon dessiné.
Ndeysaan. Ci.
Mu defar Firawna paleem ba pare def ko ci buntu bi.
Ci.
Iblis wut na Firawna, xam nga toog na 450 années yoo xam ni nguuru na ko, 450 moom Firawna nekk na ko ci palais bi. 450e bi ci la am problème ak Moussa.
Ndeysaan.
Bi mu koy am Firawna, Iblis da koo nax. Iblis pourtant li muy seet ci Firawna yépp di ko jey musul jaar ci porte d'entrée,
Ndeysaan.
ndax Firawna dafa bari ay buntu. Parce que li tax du fa jaar mooy bismillah Rahmaan rahim bi nekkoon ci buntu bi.
Macha allah.
Kon yëg nga ni sa buntu kër soo ko fa bindoon wala nga def ko téere suul ko fa ni ko gaa yi defee nii, maanaam Iblis du fa dugg, seytaane du fa dugg.
Tarkalla.
Bismillahi rahmaani rahim.
Macha allah.
Noonu xam loolu. Wax kay fi nii maa leen wax ni leen mbay sam fii na ngaa yor géttu xar ba ñu sàcc ko, koñ bu ne bindal basmala rek takk ko fa, bu leen néeg xar yi.
Tarkalla. Ci.
Da ngay yor tool ba ñu ruur ko, bindal basmala def ko fa. Da ngay yor bàngasee ba ñu sàcc ko, bindal basmala def ko fa. Li ma ustaas wax léegi mu ne ma ndax bu fekkee gëm nga basmala, waaye am na gaa yi geeganoo kaamil na loolu yor mu dem. Basmala loolu lay def.
Ndeysaan. Macha allah.
Bari na gisoo la bataille de David Abdou Aziz ak Jaaluta.
D'accord.
Xam nga boo dee ci Alxuraan wa fi nusxatihaa jooju wax noonu, maanaam seen téere ndono la woon boo xam ne bismillaahi rahmaani rahiim lañ bindoon def ko ci benn condamné, benn gaal bu ndaw.
Waaw.
Koo xam ne yaa war a nekk buuru réew mi, gaal gi yaa koy doon.
Ndeysaan.
Ñuy dem ba benn moment Jaaluta moomu doon buur ni moom daal gaal gi ñuy làng-làngee depuis ñoom maam ak léegi.
Daa bëgg a xam lu ci biir.
Xam nga dafa am ñu dañ kumpa. Moo tax doomu aadama la sëñ Seex ne woon daa bëgg lu leer te lu leer day dansé.
La dugal. La dugal.
Ab da si nguur goo xam ne li fekk yaa ngi ko yor doo wàcc. Li fi ne àdduna bépp yaa ko yilif, ngaal si ñu la nii la ko sama maam doon ne woon, maam nii la ko doon maam nga ni man du ma doon du ma xam nan daj gaal gi. Mag ngi la waroon ne teen koo bañi ndax secret état bi ci la ne. Mu ne loolu daal mënu koo mën a dégg.
Ndeysaan.
Naka la ne dajjet gaal gi lu mel ni picc ni ci fër dem yoonam.
Mooy basmala ba. Boobu bismillah maanaam lañ defoon ca gaal ga jox ko, moo doon seen gaal, moo ko aaroon faaw.
Waaw. Ci
Firawna mii saa yu ko Iblis Musaa bëgg a yàqal, bu ñëwee ba jëm buntu kër bi day wàññi ko, ndax du ronu basmala.
ndeysaan.
Iblis du dugg ci kër gu ñuy jàng basmala. Moo tax ñu wax ne la boo bëggee tëdd jàng ko 21 yoon.
21.
Waaw, 21 fois. Léemoo ko tëdd. Far rab yi ngay gis ak jinne yi ngay gént ak yu kenn xamut, insha Allah doo ko gis.
Incha allah.
Te Rasulullaay moo wax ni kër goo ko jàng 21 fois guddi keroog sàcc du fa dugg, agresseur du fa dugg.
Ak wér.
Babacar boo ko jàngoon 21 yoon ëf ko sa loxo bi doxi sa soxla, kenn du la agressé ba kenn ngay ñëw.
Ndeysaan.
Xale yu ndaw yi sax boo leen ko dee léemoo, insha Allah dañuy màgg. Fi ne akan kiis la bu neex, jàng ko rek soxna ay sa ëf ko ci gémmiñ koy jàng, xel mi day neex.
Ndeysaan. Macha allah.
Maa la wax loolu. Defe naa am nañu fi benn élève ngeen xamee ko noonu. Kon basmala 21 bi noonu la mel. Kon 7 fois 3, kon 7 leneen la, mooy 21 yi. Kon dégg nga ko, voilà. Kon nu gàttal ci foofu ndax moom képp bu ñu ko toppee day jël émission basmala.
Basmala.
Te soratu sarxi la wax.
Waaw. Am nashra.
Waaw, sarxi moom lay tudde poitrine. Borom bi di ci wax ak Rasulullah
Sallallahu alayhi wa sallam.
ni ko dama la bëgg a yónni, defal la benn nomination, te li ma la bëgg a nommé su sa dënn yaatuwut doo mën a traité ak gaa yi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sa classe gii ak noo mën a werante, loo ni ñuul nañu ne est-ce que kooku la am ca diggante ba, moo ne bu gudd ñu ne ca kaw daa njool, nga ne gàtt ñu ndax egg na ci duguj, noonu lañ la topp ba nga mujj découragé.
Ndeysaan.
Ndeysaan gaa yu bari boo nee nga jàpp mu ne ndax benn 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 fan la bu dul ci faratay cangaay, te mu nga ca amee soo bëggee julli après cangat li te bañ a jàppaat képp nga koy dégg.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaye koo ne kura bala ngaa des dana nga jàpp benn benn am ñett ñett, da ngay mujj ni pat di ko xool. Benn benn bokku ci, du sunna, bokku ci affaire bi.
Dëgg la de.
Kon si daa am lu ko dugal ci biir rek, mooy yow mi sangu sangaay yu set bëgg su ma noppee julli ji tisbaar bi nga raxasoo sa ñaari loxo ba xobbiku li dale say jumb ba say wóom ci kanam ak ci ginnaaw ba pare nga dóor beneen yéene.
Waaw.
Gis nga foofu bisimilah ma fas yéene sangu cangaayul set.
Wax ko sa xel.
Waaw, am na ñuy wax janaba, am ñuy wax farata. Boo ci wax boobu nga bëgg a wax benn bee.
Benn benn.
Li tax ñu tuddee ko farata day farata ci nit. Li tax ñu tuddee ko janaba mooy li ngay génne yow. Li tax ñu wax sangaayu set mooy ndox mi nga tiim war laa laabal. Kon li leen wutale ñoom mooy mandarga yi ngay def.
Te niñ koy defalee kii dund noonu koy defalee kii dee.
Waaw, kii dee noonu lañ koy sange.
Ñu koy xubbi sang ko.
Magoog am na sa benn sayda bu nekk Amérique mu ngi ko doon laaj fan yi nu ñuy sangee néew, ma ne ko ni ñuy sangee ku dund rek. Waaw kay, mu jeex tàkk.
Macha allah.
Waaw, waaye sangum néew dafa aaje nag ku wuuteeg yow, nit ku maandu.
Comme lan?
Ay sa bu sangeem néew bokki néew ba muy problème, waaw baa ko muree sotti ko ndox mu ni bëreet dala fa waxaw ba néew ba jóg topp ko. Du loo gis ci néew bi nga wax ko de. Léegi mbë de léegi boo xam ne ba muy dund ko nëbb ba faatu di nga ko wax.
Ndeysaan. Kon du ko wax kon.
Déedéet, sa yoon newul ci li nga gis ci néew bi. Moo tax dañoo bëggoon nit ku maandu sanguloo ko néew. Dafa am benn soxna boo bu mel ne yow mi ñu ko sangaloo ab néew. Néew bi nag bi mu génnee àdduna dañu am ci
Néew bi nan la génnee àdduna? Néew bi néew bi la déjà.
waaw dama laa abbu jikko, yaa ma wàll garab yi nga doon naan nga ma jox tuuti.
Waaw nga ne néew.
Dégg nga ko, yaa ma jox see garab nii,
Kii jar daa jox ay garab.
yaa yow see garab yi daa naan man de ba émission bi yaa ab mu génn gàmm néew bu génn àdduna mu dugg àlaxira.
Moo ma jaaxal.
Kon mu ngoog. Dégg nga ko, ne ay sa kaay sang ko. Néew bi nag daa mënoon dox dox guddi. Bi mu ko muree ba di ko sang ba foofu loxoom ba tolloog foofu ci awra ba, au lieu kon nga yem ci sang daan ni nangam taanu ma noonu mooy ngi nii. Yow xamoon nga ne yàllaa nga la doon xaar de, loxo ba di fa tàpp ko defa.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Ay sa biic biic loxo ba des fa, mu xëcc loxo ba des fa, yëkkati mu des fa, te tëj na bunt bi moom doo nga néew bi ci biir néeg bi.
Du yomb.
Ba mu ne weleet yuuxu ni fu ma jëm.
Laa ilaaha illallaah.
Ndeysaan.
Ci.
Mag ñi ni kër kër ni këpp. Lu xew? Mu ni diw de moo téye sama nangam, sama loxo bi ci nangam taan bi.
Wallaahi.
Waaw, ñu ne nañ seet borom xam-xam yi léegi gannaaw moom faatu na ba noppi. Babacar, mën ngaa tontu question boobu. Loxob Aysa bi ci awrab néew bi ngir mu dañ. Léegi yow néew bi moom dee na ba noppi, kii mi ngi dund te tàqale leen mënta ñàkk, ndax dañoo war a suuli néew bi, nooy def?
Danga koy dagg.
Dagg loxo bi wala dagg mu ànd ak awra ba dem.
Ah waaw, dagg loxo bi. Ah, du moo tooñ.
Waaye kii mi ngi dund,
Ah,
ñu dagg loxo bi mu ànd ak affaire ba dem.
wala mu wax li mu wax néew bi.
Am dañuy daggale ca néew ba.
Déedéet, mu dafa war a wax li mu wax néew bi ba loolu am.
Waaw, foofu lay laaj borom xam-xam bi, laaj leen ko. Acca soxna Sadio, nu ngeen koy àttee? Da ngeen leen di boole suuli, am da ngay def néew bi mu ñëw doomu yóbbu ko ci morgue bi mook ay sa, wala nu ngeen leen di def?
Waaw,
Wax li waxoon mu dañ.
wax ni daa tooñ.
Loolu rek la.
Ah, dafa tooñ de.
Yàlla du àttee noonu de. Kura da ngay dagg loxo ba am, da ngay dagg awra ba am, nooy def? Comme néew bi dee na ba noppi. Waaye léegi nag borom néew bi nee man ñun kenn dagg suñ nangam toonu néew.
Waaw.
Moom loolu la wax moom. Léegi nu ngeen def kon Aysa?
Ah, dootu ko defet, daa tooñ de.
Duut ko defati de. Ah Babacar, sëñ Xaadim. Waaw kay, dafa koo xas.
Dafa tooñ. Ndeysaan.
Bi ñu andee borom docteur yi bañ xalaatee, benn borom xam-xam daa wax ni bu leen dagg awra jàmbur, moom deful dara.
Ndeysaan.
Kii nga xam ni moo xas as gor ba loxoom des fa, Yàlla pine ko, nañ ko dóor dóor yoon.
Ndeysaan.
Borom bi moo wax ci Alxuraan ni ku xas ab jullit nañ la dóor 80 yar.
Ci.
Loolu la wax moom. Suñ ko cawee 80 yar, loxo bi teggiku.
Ci.
Ñu daal di jëli ay yar ne na sumiku ni nga mën foofu nii, mu sëgal ginnaaw gi ci fi ñuy tëral néew bi, mu dal ponkal moo xam ne day muur bët ya, du am doom yërmande ci yow nag, di la ko bàcc.
Waaw.
Waaye bu boobaa buy dóor poqtaanam du feeñ.
Doo bu yem la.
Waaw, doo def nii ci kaw mel ni ku ko yéene. Bu dee assis nag bu la jàppee loo ko musa tooñ ci la koy fay ko wale day xàcc ba mu ba ca kaw ñu fas ko yéene. Boobaa da nga nii rek nga koy dóore nii
Ndeysaan.
ba def 80 yar. Bañ ko dóoree 80 yar, loxo ba ni tegget.
Macha Allah.
Ba fii nu toog di ko wax nag, ku mos a xas as gor te tuuboo ko, boo demee àllaaxira daañu la ko def.
Laa ilaaha.
Nekk leen ci dere gaa yi rek.
Boo demee nga baalu ko nag.
Waaw, mooy tuub.
Waaw, nga ne ko baal ma, dama laa tooñoon rek.
Soxna Aysa, nga jéggal ma. Lan bi nga ma rombee léegi de nee naa da ngaa taxawaale ji woon.
Ah déedéet, mën naa wax rek baal ma rek.
Bu dee yow de moom baalu ma la de, ku la romb nga teg ko nangam, yow doo baale. Affaire bi gën fee garaaw boo jekkoo kay moom.
Suñu maa ngi baale nag léegi.
Ah, baax na ci de, di leen baale yéen ñi seetaan télé bi yëpp. Ah, borom bi dafa wax benn aaya ci Alxuraan, xam naa suñu xaarim dina ma gàggante ma gàggee. Wali man xafara wa sabara, wala wali man sabara wa xafara, boo ci jël baax na. Fa inna fi salika la min asmil umur. Soxna Aysa, borom bi nee na nu tooñ la nga fayu garawul, parce que dañ laa tooñ fayu nga, mais boo fayoo yem ci. Mais nooy fayoo lu toll ni liñ la tooñ. Su ma la nee merde, looy wax merde.
Waaw, mu jeex.
Waaye merde bu ci teg fit sey waay am nag may buuña.
Bëgg ko def at sax mere at.
Waaw kay, merde ba noppi nag tongu ma nag de ba bokku ci. Dañoo dogal maanaam ñu rombante naa ma xaw laa joggi, boo mënta muñ joggi ma ndànk, waaye bu ma këdd de,
Waaw, mu jeex.
dégg ko. Waaw, kon li la nit ki wax, wax ko lu mel ni lim la wax boo mënta baale. Li la nit ki def, def ko lu mel ni lim la def boo mënta baale, waaye bul def lu ko ëpp.
Te boo mënee baale mooy li gën.
Moom laa la bëgg a wax. Waaye borom bi nii loolu lépp baax na de, waaye wali man xafara, ku mënoon a jéggale Liñ la tooñ te Yàlla tax.
Mooy gën. Ndeysaan.
Te doo jéggale wulul mbooloo mi teew nga ni rus naa Aysa, waaye waat naa ci Yàlla bu doon Aysa. Waaw, looy waatate ci Yàlla kon?
Da ngay def te Yàlla tax.
Waa kay, jéggal naa la ngir Yàlla. Waaye boo ne bu doon Aysa waat naa ci Yàlla, suñ borom ni kon téye leen seen affaire.
Waaw.
Wala man xafar ku mën a jéggale liñ la tooñ te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Wa sabar te nga muñ metti metti nux nuxu xol ba. Xam nga ne yenn saa yi nu wax la baat boo xam ni, mbaa nu def la defaa nga boo xam ni da nga baale ba noppi sax, mais yenn saa yi Iblis dellusiwaat ni la diw lim la wax. Yow kese sa biir néeg, sa biir chambre, sa biir wéetaay. Saa yoon xalaatee kuro rek sa xel dem ci baat bi mu la wax.
Da ngay bëgg a jógaat, waaw.
Mu ni wa sabar nga fexe ba muñ ko.
Ndeysaan.
Maîtriser wu. Ba boo dajeek moom doo fàttali ko loola, da nga koy defal njekk.
Ndeysaan.
Xamuloo ki gën ci gor yi, gën ci géer yi, gën ci góor ñi, gën ci jigéen ñi, mooy ki nga xam ne bu la jekkoo lor la, yow nga dem teral ko.
Ndeysaan.
Kooku waliyu la. Kooku gënal Yàlla.
Ndeysaan.
Suñ borom nee na fa inna fi zalika, waa ji def loolu wala soxna soosu, la min asmil umur, ëllëg cinq prophètes yi képp ñoo koy ëpp cër ci Yàlla, muy Rasulullah ak Noohin ak Isa, Ibrahima, juróomi ulul asmi, ku dul ñoom doo ko ëpp daraja.
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Te moo xamee seen ko loolu bàyyi mango ëllëg mu dekki ànd ak yonent yi, parce que dañ ko tooñ ba tooñ ñar bi ko mu jéggale ngir Yàlla ba noppi muñ góom ba.
Te Yàlla tax.
Baal nga ma, baal naa la. Ëllëg man dara sa buntu kër soxna ay sa dooma àll kutu yow fàttewu ma nag ma defoon démb.
Waaw.
Kon kay baaloo ma woon.
Déedéet.
Baal nga ma bul maanaam loola bu mu tee nga defaatal ma njekk, même bu ma la tooñaatee bu ko taf ca tooñ gu jëkk ga.
Ndeysaan. Ci.
Wa sabara fa inna fi zalika min asmil umur.
Ci.
Loolu la wax. Kon Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, borom bi dafa wax ni ko alam nashrah laka sadrak, ubbil naa la sa dënn bi ba nga nekk ko tolérant, dara mënul laa taxa énervé. Sallallahu alayhi wa sallam. Alam nashrah, ndax ubbiwuma yow Rasulullah laka ñeel la sadraka sa dënn bi. Xam nga kaaf gi sept fois la ñëw ci biir saar bi. Loolu dafa yéeme.
Set bi daa ñëwaat.
Waaw, sept bi semaine bi ñaata fan la?
Set.
Waaw kay, mu ngi noonu. Boo seetee alam nasrah lakka sadraka wa wadaxna anka wisraka allasi an xadda sahraka wa rafaxna lakka sikraka, muy juróom-ñaari yoon saar ba jeex. Kaka yooyu sëñ bi, gis nga kaka yooyu bu ko sëñ Xaadim mi jëloon bi bind bay sax alam nasrah lakka, lakka gi day koy xaw a ngandel, jël soxnaay sa kepp ko ca foo bëgg a dem ne ko noonu dem.
Yow yaa wax loolu.
Man ci yow laa jëm ma noppee. Abdou Aziz tey am naa ab dog doo ànd ak ñoom ba ñibbi de. Ah, mu ne def ko dama koy def, mu ne ay su mu ne jiitu ma. Waaw, maa ngi moom rek mooy toggal maa fekk supp kànja. Ah, alam nasrah laka sadrak wa wadahna anka wisrak. Ndeysaan, Rasulullah alayhi salaatu wasalaam ubbil naa la sa dënn bi ba nga nekk ko tolérant, doo toppante kenn, waaye sippil naa la sa bakkaar yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa wadaxna, sippi naa anka ci yow wisraka, lépp luñ la waroon topp comme délit, comme motif, dindi naa ko, amul ci yow.
Ndeysaan.
Moo tax ku dul moom du moom.
Sa opération daal.
Waaw, da ko defal trois fois opéré yonent bi. Li nga xam ne mooy rancunier, en soxor, iñaan, siis, dañ ko raxas, am ko.
Macha Allah.
Loo ko def lu rëy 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 rëy, bu sa loxo teg ko mu fàtte ko.
Ndeysaan. Kenn du moom.
Te loo ko ñaan lu mu rëy rëy mu foog loola jox la ko.
Ndeysaan.
Loolu la jànkat ba wax.
Macha Allah. Ndeysaan.
Te loo ko ñaan lu mu rëy rëy mu foog loola jox la ko.
Macha Allah.
Du leen ëpp na du leen joxoon naa la.
Ndeysaan.
Kooku mooy rasul alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa wadax naa sippi nan an ka ci yow wisraka sa bakkaar, ala si bakkaar bi nga xam ne an xadda dafa diisaloon saxraaka sa ginnaaw gi. Xam nga bakkaar Day ñaawal kanamu nit.
Ndeysaan.
Loo rafet rafet boo baree bàkkaar lee nga ñaaw.
La ilaha illallah.
Loo am am bayre pouvoir boo baree bàkkaar lee nga wàcc. Loo am wërsëg boo baree bàkkaar lee nga daanu. Loo am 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 santé wér loo baree bàkkaar lee nga wopp. Ndekete bàkkaar mooy microbe bi gën a gaaw ci doomu aadama.
Ndeysaan.
Soo bëggee nit ki jag, rafet, sell, am pouvoir, neex nit ñi, na sell.
Ndeysaan.
Soo ko def léegi ñëpp sopp la.
Ndeysaan.
Moo tax kuñ ciy jiñ ni ab doxkat la, bu dee dëgg ci moom, waa jàpp ko leen déwoon rek nga xool. Léegi dootoo dégg turam. Mooy gi suuf léegi. Dañuy firi Alxuraan de, kon ma jox la ay anecdote yu wér. Bu saar wi jeex ma nil la ko. Woo def naan ko wis rak alasi an xadda san rak wa rafahna laka sikrak. Boobu gën a doy waar. Xam nga ku toll ni Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, grandeur am moom.
Wallaay.
Borom bi tabaaraka wa taala ak xereñam, man-manam, am amam, lépp fépp mu nekk fa te kenn féetewu ko fenn moom. Waa lan lay soxla ci maanaam compagnon ku dul Yàlla war nga ko soxla.
Wallaay.
Mais lu tax suñ borom ni Rasulullah dama lay tànn, sa tur wét li sama tur, sa jëmmu wét li sama jëmmu, fu ma tudde tudd la.
Toftal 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 turam ak turu.
Walay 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 walay. Waaw, war a fax naa.
Rakal fik rek.
Yëkkati naa sa daraja.
Ndeysaan.
Yëkkati sa niveau, yëkkati sa grade ba mu yéeg ba toll foo xam ne bu ne laa ilaha illa allah sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne Muhammad Rasul. Ci Yàlla.
Dofal nag ba ne laa ilaha illa nga ne Abdou Aziz.
Déedéet, du ma ko ci.
Ñëpp ay génn ci yow, ñëpp ay génn ci yow.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko.
Surtout.
Moo tax Yàlla na Yàlla baal.
Amin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla baal.
Amin yaa rabbi.
Sëñ bi Yàlla la, sama sëriñ Yàlla la, waxi dof yooyu ñuy wax noonu.
La ilaha illallah.
Ah, war a fax na laka sikrak.
Ndeysaan.
Te moom mënu ko dee Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waa ji moo ko fekk fa mu ne ni ko kaay, mais moom mënu faa dem.
Ndeysaan.
Da ngaa def yéegu yonent bi ci asamaan mooma.
Déedéet.
Fu mu jaar?
Ndeysaan.
Ba ko waa ji ne bu fekkee yéeg nga ci asamaan si dëgg la, mu ne ko dëgg la, mu ne ko yëkkati sa benn tànk.
Ndeysaan.
Yonent bi ni comprendre gul ni benn ba, mu ne ko teg ci bi jees, mu ne ko kon ma daanu, mu ne ko nga ni dem nga.
Ndeysaan.
Ah, xam nga liir buy doog a judd,
Waaw. Waaw.
bu tàmbulee jooy te yaayam soxla ko, nu muy def?
Lu tàmbalee jooy te yaayam soxla ko. Mooy lan loolu?
Bu ñu ko xasee tudd ba mu am tur, doo wax Abdou Aziz kaay.
Waaw. Waaw.
Est-ce que day ñëw?
Déedéet, yaa koy jëli.
Jeex na, loolu la Yàlla def rasul alayhi salaatu wasalaam.
Ah waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, yaay mooy fekk liir ba ne ko ay kaay naam.
Wallaahi.
Yaa ko woowee ñëwul de.
Déedéet. Waaw.
Yow yaa ko jëli ni ko kaay. Baat la boo wax mais jëfu ko.
Ndeysaan.
Yaa ko ni nikk ni ko njodet ni ko tapp sa dënn. Rasulullah bi ko Yàlla soxlaa, suñu borom moo ko ne kaay, yor ay loxoom jëli ko. War a fax naa nun noo la yëkkati mais mënoo yéeg.
Wallahi.
Lakka ñeel la yow Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam sekraka ba sa tur am niveau bu toll ni sun doon julli te tudd la sax, may naa gaa yi ñu julli ci yow te duñ am bàkkaar. Ilimaan jeex wax ni wala daalin amin, fàttee jeex. Yaram wa tàng mu ni muhammadun Rasulullah.
Ndeysaan.
Ni tekk 1000 personnes yi nekk ci ginnaawam ñëpp nañ wax sallallahu alayhi wa sallam te julli gi du yàqu.
Macha allah. Ah.
Walaay du yàqu.
Macha allah.
Te yaa ngi ci julli gi, faatee jeex nga am nga premier rakk, dugg deuxième rakk, yaa ngi ci digg julli gi, nu tudd Muhammad nga ne fa ñukk julli ga taxaw, bàyyi Yàlla mi ko santaane, doo tudd turu Muhammad, na nga koy ñaanal suñ borom nangu. Dugal fa doo si seet.
Musiba.
Muhammadun Rasulullah nga ne ashish.
Ay.
Julli gi yàqu na.
Waaw waaw.
Demal nga sëlmali.
Ndeysaan.
Kon bul tudd keneen de. Ñoom bay saam nag ñi mel nañoo naafila xasaayit gi wala salaatu fatiha.
Ndeysaan.
Ah, gaa yaa ngi koy def di. Sëñ bi naafila jot nga jël mu waay bu allahu akbar asbil sutóori asli umuri kasir xuyóori bilaa ki daay yaa man ajaaba man istajaaba ba mu doy nga sëgg. Sëñ xaalis bi loolu yow yaa ko ñemee def.
Loolu dinañ ko def.
Wallaay gaa yaa ngi ko def.
Laa ilaaha illa.
Gaa yi yoo xam fu ñu jëm.
Xamuñu ko.
Xamuñu fu ñu jëm. Ah. Da baax Malick Zoro Assis.
Xanaa moom kon kii bi lay jël.
Siraatal lasina an'amta alayhim.
Fatiha lay jël.
Xayril maxdubi alayhim wala daalin. Mu ni amiin si ngaari.
Abdou Aziz mooy def loolu.
Amiin si te boobu ñu ngi julli.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Ndeysaan yaram ñu tàng. Xam lu ko wax. Waa ji ni amin si. Ndeysaan ne ko gees ni koy sa julli yàqu na.
Moom tamit yàqu la.
Waaw. Ka topp ci wet ndeysaan ni ko ak yow sa julli yàqu na. Am na si bi ñuy sëlmal kenn desul ci julli gi.
Kenn du des kay. Ndeysaan.
Rasulullah rek lañ ko may.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah waay kii mooy baax waay.
Aha.
Tubaarkàlla.
Ndeysaan.
War a fax naa yëkkati nañu nun sa boroom. Lakka ñeel la Muhammad sikraka sa tur. Foofi dégg laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Gaa yi ngay di ko wax rek ba fànnaaw yéeg jëm ci Yàlla seen borom tabaaraka wa taala.
Ndeysaan.
Ah woon adama sikro mustahdira sëñ Tuubaa ko wax. Farabihun wala yulaaxi kadara. Ku saxu tudd baat bii te boo koy def